Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi. Donc tey jii ñu ñëw fii si genn kër goo xamante ni kilifa la. Donc si loolu dañ koy bàyyi mu présenté wu. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté wu téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ni seetaan te di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu gën ngaa rafetu nuyoo te di leen siyaara. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, yéen a ngi seeti seen mbokk, seen mbokkum taalibe di sëñ Cheikh Mbacke Fall, nekk fii fi Kër Massar. Kon moo ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm.
Waaw sëñ bi, dañ bëggoon a xam te ni balaa ñuy dugg si waxtaan wi, kan mooy sëñ Cheikh Mbacke?
Waaw, sëñ Cheikh Mbacke Fall de moom benn mbindeef la rek, di benn jaamu bu Yàlla, di jaam bu xeebu, di donga daara. Yàlla dogal fi ñu war a jaarale nit ku baax wala kuñ bëgg ci yow mbaax, jaarale nañ ko fa. Lam war a xam lépp itam, du ma ne xam na lépp, waaye góorgóorlu na ba xam ca lam ca war a xam. Gannaaw biñ xamee fànn yooyu itam ci wàllu xam-xam, muy xam-xamu diine lu mel ni alxuraan bi ak yenn ci xam-xam yi nga xamee ne war nañ koo xam. Gannaaw biñ ko xamee ba noppi nag, gis ne wàllu ñaan nii muy asraar nit mënu koo def te xamu ca dara, ñu dem nag gëstu ji ko. Ci biir loolet gëstu ji ko ci yeneeni barab, waaye nag fekk nag maam yu baax yi itam di sunuy maam nekkoon ci, ndax nit lañ ñu ñëpp xam ci googu fànn, xam leen ci baatin, xam leen itam ci faj aajo. Gannaaw loolu nag ñu génn jàng ji ko ci ay gox yu fasanti ko, ba lan ca war a xam lépp itam, du ma ne lépp, waaye lañ ca war a xam Yàlla suñ borom xamloo na ko ca. Bi loolu amee tam ñu ñëw nag toog fas yéene yaatal li nga xamante ne jàngoon nañ ko te xam ko, tasaare ko ci jaamu Yàlla yi, ànd ko ak ñoom, bokk ko jariñoo. Loolu la.
Bon daal li ma mën a comprendre mooy que ne sëñ Cheikh Fall moom, sëñ Mbacke Fall moom day faj, te faj boobu noonu bon tey jii nii dafa fas yéene baaxee ko doomu aadama yi nga xamante ñu ñuy sant si suñu télévision yi.
Fa tabaarakallaahu, waaw loolu la. Faj moom maanaam dañ ciy yëngu, sunu domaine la. Danañ yëngu ci ñaan, danañ di yëngu ci wàllum faj, ndax ñaar yooyu bokkut, ñaan ak faj bokkut. Ndax ñaan yoonu boppam la, waaye faj itam yeneen yoon la. Ko defee ñaar yooyu yëpp lu ci ne dañ ciy yëngu, dañ ciy yëngu. Waaw, danañ faj daal, danañ ñaan. Tabaarakallaahu.
Donc dafa am loo xamante ne bi nga waxee faj ak ñaan, dafa am loo xamante ne peut-être tey si jamono ji dafa lëmbee dëkk bi, muy wàllu cat. Wàllu cat, yow nan nga koy mën a, lan nga siy baaxee si wàllu cat bi nii ak téléspectateurs yi?
Alhamdulilah. Waaw, wàllu faj moom, wàllu cat moom, cat dafa doon lu xaw a sew. Mag ñi dañ koy wax, cat nekk na lu sew a sew a sew loo xam ne lu naqaree dindi ci doomu aadama la. Ndax cat mën ngaa dem ci sëriñ bu xam man lool, mu liggéeyal la garabu cat, waaye boo koy jëfandikoo maanaam day mel ne li ngay jëfandikoo du la jariñ dara. Wala bu sëñ ba jàmbaaree ba jàmbaar, mën nga koo jëfandikoo sax génn itam mu duggaat la. Moo tax cat dafa bari nu muy duggee nit, ndax cat moom dafa sew. Waaye nag am na ay muslaay yoo xam ne dara mënu ko ci cat. Am na ci yoo xam ne xeetu mocc lay doon, danañ ko dindi ci cat. Man noonu laa ci ñaane. Am na ci yoo xam ne xeetu mocc lay doon, ñu di ko liggéey ci xeeti fas yi. Bu ko defee daa am noo koy liggéeyee ci di mocc nit ki muy wàcc.
Boo noppee nga jox ko loolee mu am nu mu ko jëfandikoo. Yooyu ay yooni yoon la yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne am naa ci ay yoon yoo xam ne danaa ko liggéey ci cat, waaye yoon woowu moom day yoon wu ma wóolu. Ba tax na cat nag doon loo xam ne lii dafa sew. Bari na sax kum jàpp ñu defee ne leneen na ko dal, fekk lépp fekk cat rek ko dal. Cat bari na nu muy def doomu aadama su ko duggee, bari na nu muy manifesté woo ci moom. Waaw, ba tax na daal lu doy doy waar la.
Donc man li ma jàpp ci li nga wax mooy que ne donc cat da nga koy dindi si nit ki, wala dafa nekk loo xamante ne soo ko dindee dafa war a ñëwaat si benn diir pour ñu dindiwaat ko, wala da nga koy dindi pour de bon mu dañ si ko nit ki?
Waaw, xam nga nag ndeysaan léeg-léeg nga dégg sax sëriñ si ñenn ñi di ko wax naan bu ma ko dindee ci yow du dikkati. Loolu yombut. Man ni may faje cat man mooy su ma la ci ñaanal am naa ci càngat goo xam ne mën naa koo garanti atum Yàlla, at laa wax de. Waaye boo ko mënee ba man ko at mu jot dañ la ciy ñaanal. Am na ñu bare bare ñoo xam ne noonu laay def ak ñoom. Soo ko mënee ba man ko daal at mu jot da nga ciy ñaanlu. Waaye atum Yàlla mën na la ko garanti du duggaat. Ndax cat lu naqaree dañ ci doomu aadama la. Waaye am na ci càngat yoo xam ne danaa ko ci liggéey. Yaa ngi koy sangoo fu kawe. Jamono bi nga koy sangoo sax ñaare weñ yii di naaw weñ wu la ci dal day dee, day faatu. Nga xam ne loolu am na doole. Waaye boo ko jëfandikoo moom insha allahu taala maanaam at dana la ko garanti. Waaw, loolu daal yor naa ko ci ay yoon, am na ci yeneen yoon, waaye yoon wii nag moom yoon wu am doole la. Léeg-léeg nag am na ñoo xam ne dañ naan du dikkaat, waaye loolu yombut, loolu yombut daal.
Waaw, donc si loolu noonu aussi dañuy demaat ci beneen point boo xamante ne tamit jamono ji aussi doon na loo xamante ne nit ñi aussi ñu ngi koy jooytu, muy mbirum rab. Rab ñu koy wax peut-être mën na nekk jinne, comme mën na nekk leneen, mais wala nekk àndandoo si doomu aadama yi. Loolu lan nga si expliquer tey téléspectateurs yi?
Waaw kay, fa tabaarakallaahu, lu jëm ci rab itam ba tey, maanaam rab bokkut ak rab, maanaam bokkut ak noo ko waxee sax. Waaw, rab ak jinne nag daanaka nag sorewun tuuti, sorewun. Daanaka mën naa ne sax mën nga ne daanaka benn lañ, ndax olof mooy wax rab, arab di wax jinne, waaye daanaka benn lañ. Bu ko defee moom moomu nag yombut a dindi ci nit, ku leen mën naa koo dindi ci nit yombut, waaye ni nga man mooy fexe ba jubóole ko ak borom ba du ko yàqalit dara. Noonu lañ ci ñaane. Da ngay fexe ba jubóole ko ak borom ba lum ko doon yàqal mu bàyyi ko. Man noonu laa ciy ñaane. Waxoon naa ko ci sama kii bale ma doon def, ne woon naa ne man maanaa bëgg dara du ma tax a wax lu ma xamut, ndax xam-xam des ci liggéeyal Yàlla, des ci jaamu Yàlla. Nit ki lay seetaan dafa jaaxle, gis la ngay wax mu am ci yow yaakaar, am ci yow yéene. Ba tax na lépp loo xam ne li yaa ngi koy wax muy ngir muy jàll te kooka am ci yaakaar ba tax mu am yéene di jëflante ak yow wala yu ni mel, loola da nga koy teg ci ak dëgg rek te seet ci Yàlla su borom. Waaye lu ngeen fi dégg ma tudd ko, jàppale ne loolu lu ma man la, sama domaine la te lu ma xam la. Waaye wàllu rab moom li ma ciy ñaane mooy danaa ci am naa ci yoon yu bare bari yu ma ci ñaane mooy damay fexe ba kim doon yàqal dootu ko yàqal it dara. Fan yee ca gannaaw moo ci mujj, defe naa matagul, xam naa bu matee 2 weer ci lay toll, ndax bi ñuy waaj màggal gi la woon loolu. Fii ci boori Mbuur, kër goo xam ne gii daanaka bari na sëriñ suñ fa yóbbu, rab ci boppam moo daan taal jëmmi barab ba, boroom nanguutu fa woon a dëkk gannaaw bi. Ba ma fa demee, sëñ bi ngeen jàkkaar lool dana ci mat seede. Ba ma fa demee ci sootu Yaasin mi ci laa ko dindee. Waaw, ci diir bu gàtt. Loolu rab da koy def. Rab day jàpp jëmm di ko yàq, di yàqal boroom, lu mu dugg dugg du ca am ndam, lu muy yaakaar muy tas, lu muy yóotu du ko mën a jot. Waaw, loolu rab da koy def. Dëkkuwaay yu mel noonu nag bu ngeen gisee léeg-léeg rab di ko taal, li koy sabab mooy maanaam day xeeti bari na yu koy sabab daal. Waaw, bari na lool yu koy sabab, bari na yu koy sabab, ndax jinne dana dëkk ak yow ci dëkkin woo xam ne man ngaa yëkkati ndox mu tàng di ko tuur fi barab te bàyyiwoo ci xel, wala yu mel noonu, wala nga fekk fu ñuy féexloo, ndax ñoom dañuy tëdd nii nit ñi di def la ñuy def.
Waaw, nga jéggi ci seen kaw jàll wala yu mel noonu, ñu fàdd la wala ñu jéem ci yow xam ne yow borom gàllaañ nga, mënaluñ la lu bari, ñu wëlbatiku nag di la yàq ci sa alal. Ndax ñoom am na ci, waaye nag yooyu foo fekk rab bi koy defit rabu kéefir lay doon, du doon rab boo xam ne jullit lay doon. Rabu jullit ñaare du yàq, moom nag dana la topp nii léeg-léeg di, waaye nag bu kéefir bi mooy yàq, mooy tooñ, mooy lakk ay kër, mooy fàdd ay doom, mooy dugg nit. Fan yii ci gannaaw rek am na benn xale bu ñu ma fi indil bu nekk jandeer boo xam ne daanaka duggin wu yéeme la ko duggoon moom itam, waaye alhamdulilah Yàlla def na ci sutura. Waaye daal rab daal li muy yàq bari na, Yàlla nañ ci Yàlla musal, li muy yàq bari na lool.
Waaw, ñu gisaat beneen point boo xamante ne aussi boobu aussi sonal na sax, dañuy wax ne suñu jigéen ñi. Donc surtout suñu jigéen ñi nga xamante ne ñoom dañuy sëy. Waaw, ñoom dañuy sëy mais duñu am daal doom si sëy bi. Donc loolu noonu lan nga si mën a baaxee téléspectateurs yi?
Waaw, fa tabaarakallaahu, loolu itam liñ ci mën a wax mooy taxawaayu jigéen ci sëy léeg-léeg day am. Bari na nag nu muy lu koy waral. Ñaaree taxawaayu jigéen ci taxaw ci wàllu sëy léeg-léeg Yàlla dana tudd ñàkk am doom ci ñaari diggante, loolu day am. Moo xam ne dogalub Yàlla lay doon, dogalub Yàlla lay doon léeg-léeg. Waaye léeg-léeg itam am yu ko sabab, waaye lu ci mën di doon rek bala nga caa tàbbi da ngay def loolu ñuy wax listixaar. Soo defee listixaar moo lay wan lii nangam la, nga xam nangam joojee doog a mën a xam nag yoon wi nga fi jaar ba mën ko saafara. Waaye ala kulli alin moom lu ci lum ci mën di doon, li gën a bari rab da koy def ñaare. Dana jàpp ku jigéen ki ba du mën a am ak doom ku góor ki, wala mu jàpp ku góor ki ba du mën a am ak doom ku jigéen ki. Waaye lu mu ci mën di doon, soo ko seetee ba mu ne la, ba mu wane na nangam la rek, nangam joojee ci ngay taxaw ci saafara ko incha allah. Waaye daal loolu moom bari nañ ci ay résultats, bari nañ ci it wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy jëflanteel ñoo xam ne ñii ñoom ñëpp kenn ko ci ne sant na Yàlla daal, tabarakallah.
Waaw, bu ñu ne tamit jigéen ñi aussi dañuy dem si góor ñi aussi, mu nekk aussi loo xamante ne aussi doy na waar si jamono ji ñu toll nii, muy góor ñi nga xamante ne ñoom daal duñu yëg seen bopp si bu ñuy sëy. Donc loolu lan nga si mën a wax?
Waaw, alhamdulilah, loolu itam ba tey moom la ñuy wax néew kàttan. Néew kàttan dañ koy faj bu fekkee nit ki judduwaale wu ko. Man danaa ko faj ci fajin wu yéeme.
Bu fekk am parfois ñu koy judduwaale.
Am na ñu koy judduwaale. Am na ñoo xam ne Yàlla day dogal dañuy judduwaale seen sidit bañ. Loolu mooy tax ñaare duñ mën ci sëy, duñ mën a sëy. Waaye lu mu ci mën a doon daal, bu fekkente ne nit ki daf ko judduwaale boobu moom mënuma ci dara. Waaye bu fekkente ne nit ki judduwaale wu ko, nga xam ne lu ko dab la rek, ndax yi koy def dafa bari. Ñaare nag li koy def dafa bari, ndax léeg-léeg fo bu bari dana ko waral, ñàkk sàmm sa bopp dana waral lu mel noonu, taxawaalu bu bari ak fo bi dana ko waral. Léeg-léeg itam rab gàllankoor doomu aadama ba yóbbu ko foofu da koy def nag léeg-léeg. Léeg-léeg itam ñu takk nit ki xala mu yóbbu ko foofu. Waaye lu mu ci mën a doon rek, bu fekkente ne judduwaale wu ko moom, incha allahu taala dañ koy saafara ci kàttanu Yàlla. Loolu itam bari na ñun ciy jëflanteel incha allah.
Waaw, ak ñi nga xamante ne aussi dañoo bëgg am problème pour papier pour voyage ñëpp, loolu loo si xam si loolu noonu?
Alhamdulilah, waaw, loolu itam ba tey am na ñun ciy jëflanteel, mooy ñi nga xamante ne bii dañuy lijjanti lu mel ne kayit pour tukki te mu dëgër lool, nga xam ne dañuy lijjanti daal ba sonn. Loolu itam danay am léeg-léeg loo xam ne ci mbiri nit ki lay doon. Ci mbiri nit ki lay doon, waaye lu mu ci mën a doon da nga koy seet. Boo ko seetee ba xam ne nangam ji nangam a ko waral, nangam joojee ci ngay taxaw ñaan ci. Waaye daal lu mu mën a xew moom loolu léeg-léeg mu doon ci nit ki, maanaam yaramu nit ki ñàkk a set, maanaam ñàkk a set ci ñàkk gum ñàkk a set, wala cet gu bari ci moom, wala xeetu rab yu koy yàqal, mën nay waral nit ki lu mu dugg du ci am ndam, lu muy yóotu du ko mën a jot. Te itam ala kulli alin mën na koo yóbbee yu mel noonu. Waaye lu mu ci mën di doon, mbirum këyit moom dañ ciy ñaan, moo xam nag ki nekk fii ci Sénégal di ko lijjanti wala ki nekk bitim réew. Ki nekk bitim réew itam nekk foofa di liggéey, nga xam ne góorgóorlu na ba dem, wante mënta am foofu ay këyit te yàgg na fa. Léeg-léeg nga dégg ci ñoo xam ne daanaka dañ fay def ay 7 ans, am na ci ñoo xam ne sax da koy ëpp. Waaye lu mu ci mën di doon rek, loolu yor nañ ci ay yoon yoo xam ne dañ ciy ñaan. Bari na nag wax dëgg ñu ma fay jëflanteel. Waaw, dañ ciy ñaan daal, dañ ciy def ay ñaan bu baax a baax, tabaarakallaahu. Te itam bari na ñu ma ci jëflante daal, Wax dëgg Yàlla. Waaye nag alhamdulilah daal.
Wàllu bayre.
Waaw, wàllu bayre itam dañ ciy def ay dañ ciy yëngu bu baax a baax moom. Bayre moom dama ciy yëngu, bayre yu foor sax. Bayre nag dafa bari ay façon.
Dafa bari façon.
Waaw, am na boobu ñuy wax bayre bukki. Am na bayre boo xam ne bii maanaam bayre tubaab la, nit ku xonq. Bokkut ni ngay liggéeyee bayre nit ku xonq ak ni ngay liggéeyee bayre nit ku ñuul bokkut. Waaw, bu dee tubaab la dafa am yu cay ànd. Xëy na du ma bëgg di leeral bu baax a baax ndax waaw.
Bayre tubaab mooy lan?
Waaye
Est-ce que mën nga ñu ko gën a expliquer bayre tubaab?
aha kay waaw.
Parce que def naa loolu, def naa pour la première fois maa ngi koy door a dégg.
Waaw, bayre dafa am bayre boo xam ne pour tubaab la, maanaam tubaab la daal, nit ku xonq.
Nit ku xonq nga koy defaral.
Waaw, déedéet, jëmmi nit ku ñuul ki nga xamante ne bii dafa nekk ci réew yi nit ñu xonq ñi te bëgg fa am bayre ci ñoom wala bëgg leen a not di jëflante ak ñoom.
Ah waaw.
Kooku am na xeeti bayre yoo xam ne moom yooyu dama ko ci liggéey.
Nga ko siy liggéey.
Waaw, incha allahu rabbi yooyu itam lu bokk ci golo ci laa koy liggéeyee. Waaw, xaw naa doon lu ñuul tuuti daal, waaye nag ñuulul génn, ñuulul doonul ñuul gu araam, waaye ñuul na tuuti daal, ndax ci mala nga koy liggéey. Ndax ñuul moom boo ko déggee lépp loo xam ne du Alxuraan rek daanaka mën nga ne day ñuul, lu ñuul la. Loolu mooy xam-xam bu ñuul. Bu ko defee degré yi nag ëppante na, am na degré boo xam ne waaw, waaye daal xam-xam bu ñuul moom boo ko déggee mooy loo xam ne daal du Alxuraan. Lépp lu dul Alxuraan rek dafa ñuul. Alxuraan sax am na ci waaw, moom daal lépp lu dul Alxuraan rek dafa ñuul.
Te yow loolu da ngay yëngu si loolu noonu, li nga xamante ne du Alxuraan ak Alxuraan yooyu yëpp ngay boole.
Waaw, ñaar yëpp dama ciy yëngu, damay yëngu ci wàllu lu jëm ci sunguf ak yenn genn wàll gi. Alxuraan nag moom moo gën a doon sama mbir man. Waaw, waaye léegi itam léeg-léeg da ci am wet yooyu du mën a ñàkk, waaye Alxuraan man moo gën a doon sama mbir. Daanaka lu may def Alxuraan na ciy jiitu. Tabarakallah.
Waaw, parfois nga dégg nit ki ne dama tëju wala bu ma soxlaawee dara sama yaakaar day tas, loolu lu ñuy wax ubbeeku. Waaw, muy umute boobu noonu.
Waaw, loolu moom la ñuy wax kumute, maanaam koo xam ne kii day tëju du mën a am dara. Su moroomam yépp doon uti mu xëy du uti ak ñoom du mën a am dara, wala ñépp danañ am bako. Loolu kumute la. Kumute nag dafa bari yu koy waral. Kumute dafa bari yu koy waral ci doomu aadama, waaye àlla kulli alin lu mën a xew rek ni ma waxoon mooy looñ ci seet ba xam ne nangama ko waral rek, su boobaa saafara ba dootul jafeeti incha allahu taala. Waaye kumute moom danañ ci ñaan, am na ci yuñ ciy liggéey yoo xam ne yi yaa ngi koy def ndomb ak loxoom day joor takk ko, boo daawul am da nga am lum la daa xañ itam da nga ko da nga am incha allahu taala. Bari na daal yuñ ciy liggéey waaw.
Waaw, donc ñu demaat si beneen point bu essentiel boo xamante ne tey jii nii def naa sax ak période bi ñu nekk nii muy élection yi ñu jëm nii, xam naa foofu noonu moom gars yi dinañ ko soxla, muy kaaraange. Kaaraange si doomu aadama.
Alhamdulilah. Waaw, yii ñu fi lim yëpp lu mel ne bayre ak ubbiku ak yi ci aju yëpp nit ki waru koo am te amul kaaraange.
Amul kaaraange.
Ndax kaaraange mooy jiitu ci doomu aadama lu ca topp topp ca. Ndax nit ki nga xamante ne day taxaw boppam ci wàllu yee sax te amagut kaaraange, kooku man damay jàpp ne dafa xaru, day xaru. Parce que tamit kaaraange mooy li nga xamante ne bii doomu aadama moom la war a jiital ci léppam. Su fekkente ne am na xel. Nit ki même am na bayre yoo xam ne boo koy liggéeyal doomu aadama bayre yi foor la, waaye nag yooyu war nga caa jiital kaaraange. Soo ca jiitalee kaaraange ba noppi bayre bi day woyof, day tax mu àttan ko te du ko yàqal, du ko lor. Xanaa xamu ne bayre dinaa ci ma anyeeraat tuuti delsi ci mooy bayre. Am na ci bayre yoo xam ne bu ko nit ki takkee moo xam da koy sangoo wala mu takk ko, ala kulli alin dana dugg kaso. Waaw, dana dugg kaso. Bu ko defee nag loolu bu fekkonte ne moo dafa am kaaraange du ci duggante kaso, dara du ko ci dal. Bari na sax maar day tali yeneen ak yeneen yooyu dégg yoo xam ne yi léeg-léeg bayre moo koy yóbbu doomu aadama. Waaw, waaye nag day fekk bayre ba àndul ak kaaraange. Kaaraange moo jiitu ci doomu aadama. Fa tabarakallahu.
Waaw, donc bu ñu jógee si point boobu aussi ñu ñëwaat si beneen point boo xamante ne tamit boobu aussi def naa sama mbokku téléspectateurs yi xam naa bu ñu ko dégloo dina leen neex, muy problème bi nga xamante ne ni nit ki dina bëgg a voyager te du mën a dem. Waaw, loolu lan lañ si saafara?
Waaw, loolu daanaka mooy li ñu waxoon ci gannaaw noonu rek. Maa nit ki nga xamante ni dafa bëgg a tukki te tukki jafe ko.
Yooyu yëpp day dellusi ci yaramu doomu aadama wu ñàkk set. Day waral loolu. Nit ki léeg-léeg yaramam ñàkk set dina waral fu mu jublu rek daanaka mel na du foofa. Mu sonn lool, ay mbiram dëgër, léppam taxaw. Waaye allah kulli alin bu deltoo gannaaw rek seetluwaat boppam, defaat ay ñaan, fa tabaarakallaahu Yàlla suñ borom mu màgg moom yi mën na koo suturaal ba ay mbiram yéwén. Fa tabaarakallaahu, waaye daal loolu dañ ciy ñaan moom bu baax a baax a baax. Bari na it ñun ci
Ñaan, yaa ngi siy ñaan si wàllu alxuraan nga siy ñaan wala si
Waaw, wàllu googu moom daanaka alxuraan laa ciy ñaane. Am na sax yeneeni façon, waaye man alxuraan moom dama cee yor yoon yu wér yoo xam ne donte danaay jëfandikoo léeg-léeg yeneen yi, waaye lu jëm ci sunguf ak ya ci aju, waaye alxuraan moom néewaana ma di ci ñaanal nit te la may ñaan saafarawut. Ndax man danaa la wax tuuti mooy ni may jëflantee ak nit ñi ak ni may ñaane. Dara taxul ma di ko wax, Yàlla tax ma di ko wax, waaye ni may ñaane néewaana ku koy ñaane. Ndax man jëflantewuma ak doomu aadama nii rek ci xaalisam, déedéet. Su may jëflanteeg doomu aadama, li ma la wax sànq nee naa la Yàlla suñ borom laa ciy jiital. Ak it doomu aadama nit ku ne na ngay jëflanteeg moom xamee ba mu ëpp doole. Léeg-léeg nit ki nga xamanteeg moom ci xameen yoo xam ne da ngeen dem ba mujj yàgg yeneen ak yeneen di ca topp yoo xam ne yow sax séentu woo ko ci woon. Daf lay dal ci ay nit. Bu ko defee nag man damay ni may ñaanee doomu aadama mooy du ma ko jox mbind rek ñaanal ko mu dem ma dem, déedéet. Day am bis yoo xam ne sama kurus gii waxtu wu ma ko tëyee ak alxuraan jii may jàng damay tudd turam di ko ci fasaaleel. Surtout ñi nga xamante ni bii dañoo nekk bitim réew, man naanaka noonu laa leen di ñaanal, ndax nit koo xam ne da laa sori, boo koy ñaanal ñaare faw nga jox ñaan nga àq, mooy tax la nga koy ñaanal man ko dal. Waaye nag bu fekkente ne da ngaa bëgg yem ci yónnee ko mbind noonu rek mu jeex, déedéet. Ñaan ak tëyal say tànk ba tey bokkut. Waaw, dafa am li ñuy wax tëyal say tànk, mooy ki ngay ñaanal nga xam ne dalaa jàpp nga jàpp ko nga di ko ñaanal tëyal ko ay tànkam, te fas yéene wu lu la bàyyi, fas yéene woo ko bàyyi. Lépp loo gis ci moom da nga ko naa kar téléphone ne ko nangam ak nangam. Loolu mooy ñaan. Bu ko defee loolu mooy ñaan. Waaye nag léegi ñu ci bari bari dañ lay bindal dara rek jox la nga jëfandikoo ko, loolu jamono bi nga ko jëfandikoo nag mu jariñ la, waaye bu jàllee jàll na. Déedéet, tëyal say tànk moo am solo. Ñu bari na ñu may jëflanteel ñooñ li ñuy tuddee tëyal say tànk laa leen di defal. Nga xam ne ñaare lu ma gis ci ñoom dama leen koy wax, lu ma leen war a moytandikuloo rek dama leen koy moytandikuloo. Bu ko defee loolu moo am solo, fa tabarakallahu.
Ñu jëm si aussi comme ñu ngi si ubbitel école li mu nekk tamit loo xamante ne aussi xale yu ndaw yi dañ koy soxla comme xale yu mag yi di def examen dañ koy soxla, muy kiis. Kiis tey jii nii lan nga siy wax si téléspectateurs yi?
Alhamdulilah, waaw, kiis moomu mooy neexal xel. Baax na lool ci nit ki nga xamante ni bii day jàng, muy mag wala muy ndaw, xelam di naqari. Baax na itam ci ki nga xamante ni doonte jàngut wante day bëgg xel mu neex, ndax xel mu neex lu baax ci doomu aadama la. Loolu am na yoon yuñ ciy liggéey yoo xam ne itam suñ la ko joxee moom it fa tabarakallahu daanaka sam-sam rek lay àndal ak lem nga di ko jëfandikoo, waaye Yàlla suñ borom mën naa ubbi sam xel incha allahu taala. Bari na ñu ciy jëflanteel daal. Lu mel ne wàllu examen yooyu itam nga wax, moom it danañ ciy faral di ñaan. Am na ci ñaan yoo xam ni daanaka moom itam.
Ki xam ne dafa war a dem examen moom.
Waaw, ki war def examen bari na ñaan yu ñu ci def. Yoo xam ne itam am na ci yooyu cangaay la, am na ci yoo xam ne itam daanaka du jar cangaay, waaye buñ xamee sa tur ak sa tur waajur rek léeg-léeg yéen yi def mën nañ ko caa def incha allahu taala.
Waaw, ñu jëm si aussi beneen phénomène boo xamante ne aussi beneen kéemaan la sax fi mu nekk nii si jamono ji ñu nekk nii, muy wàllu sëy. Parfois nga gis góor goo xamante ni du mënal dara jabaram, jabar ji fu ko neex lay dem, lu ko neex lay def. Ndax loolu noonu am nga si saafara?
Maanaam bi maanaam mooy kuy taxawaalu.
Kuy taxawaalu, jigéen ñi nga xam ne dañuy taxawal am jëkkër ba pare di taxawaalu.
Waaw, loolu moom mbon la goo xam ne dañoo ne ci axiru samaan. Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye mbon la. Baaxul nag, ndax lu bon bu ñëpp maase woon di ko defee du tax mu baax, ndax Yàlla xas na ko bañ ba pare. Waaye ala kulli haal loolu képp koo xam ne sa soxna moo xam da ngay tukki wala nga ne ci réew mi te njort ci moom lu mel noonu, yëg ne moom lay def, nga bëgg ñu ñag ko, kooku yor nañ ci ay ñagin yu yéeme, ñag yoo xam ne kun ko defal ci sa soxna, góor gu ànd ak moom ba àddina tukki dootu ko dolli. Ndax am na ci ñag yoo xam ne boo ko xasee def ci sa soxna, Am na ci yéeme yoo xam ne boo ko defee sa soxna sax ku ànd ak moom awra wi day dagg. Waaw, am na ci yoo xam ne boo ko defee ku ànd ak moom maar day tali. Waaw, yooyu yu xor la te yéeme. Waaye nag léeg-léeg mat nay def ndax jigéen ñi dañuy toll foofu duñ moomati seen bopp, te góor ñit li jigéen ñi sàggan sàggan góor ñi gën leen a sàggan ci wet. Waaw, ba tax na daal wàllu googu moom lu mat a moytu la, ndax doonul lu Yàlla gërëm te baaxut. Waaw, te it lu Yàlla bañ lu ne rek loolu mën naa moytu. Waaye daal ala kulli haalin am nañ ci ay yoon yoo xam ne képp koo xam ne ñortu nga ko ci sa soxna te yëng nga ne am ngeen njaboot te mënoo ko bàyyi, fexeel ba ñag ko. Ñag yooyu nag yor naa ci ay yoon yu yéeme yéeme yoo xam ne fa tabaarakallahu kun ko defal sa soxna moom incha allahu rabbi da nga ci am loola neex ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ñu gis ne beneen point, def naa lii mooy suñu dernier point balaa ñuy tënk waxtaan bi, parce que balaa ñuy jeexal waxtaan bi, parce que xam naa temps bi ñu mayoon xam naa mu ngi jeex. Muy aussi di lëmbe jamono ji actuellement nii, muy ñii di naan sàngara xa drogué woo xa ak tux cigarette. Ndax loolu noonu mën nga si dimbali téléspectateurs yi pour que ñu bàyyi ko si bëgg?
Alhamdulilah, waaw, loolu itam lu mel ne naan sàngara wala drogue, doomu aadama da koy def léeg-léeg, waaye day am melo yu ko ci yóbbu léeg-léeg. Léeg-léeg nit di ko def fekk liggéeyee ko jàpp, wala cat wala rab, yooyu day du sut rab yooyu day dugal doomu aadama foo xam ne mën na ko yóbbu ci muy def loo xam ne du lu mu bëgg. Ba ci lii nga ma laaj sànq nii rek, muy wàllu mooy nii ci xeetu njaaloo ci jigéen, loolu léeg-léeg rab dana ci xeetal nit di ko def loo mu di ko def te suñu ko bañ. Waaye yooyu ala kulli alin ku ko yëg ci sa bopp rek da ngay dem ci koo am yaakaar nga ñaanlu ca, Yàlla mën na la caa defal sutura incha allahu taala. Ndax yooyu doon na loo xam ne baaxut, te it day tëj doomu aadama ci wàllu wërsëgam. Waxuma la dara, waaye tëj gi muy tëj sa wërsëg rek war naa tax nit ma moytu ko baax a baax. Ndax mooy Yàlla moom ni bi ko Yàlla bañee rek la bon, rawatina nag ni muy tëjee sa wàllu wërsëg ak ni muy yàqee sa addina, rawatina ak sa alaxira. Kon loolu lu mata moytu la daal. Yàlla nañu ko Yàlla moytandikuloo. Tabarakallah.
Kàddu gu mujj.
Alhamdulilah, waaw, kàddu gi de moom mooy xanaa santaat Yàlla rek, Yàlla suñ borom mu màgg moom nga xam ne def na fi ay xéewal yu nu yëg, muy xéewal yi saayir ak yooyu baatin. Turam yu sell yooyu nga xam ne fu ñu ko ci ñaanee ak fu nu ko ci wooyee mu wuy nu, noo ngi koy sant bu baax a baax a baax moom Yàlla. Di leen sant nag yéen ci ñëw gi ngeen fi ñëw, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax ak contentement, ndax xam ne lépp rek liñ ci jublu mooy yaatal liggéey bi, ndax xam-xam bu ko nit ñi jëriñoo wut suuf see ko jëriñoo. Moo tax xam-xam bu ko nit ñi jëriñoo wut suuf si moo koy jëriñoo. Loolu moo tax nii ngeen def am na solo, waaye nii ñu defit liñ bëgg mooy jamono tasaaroo na, ñiy wax bari na, sëriñ si bari na lool macha allah. Waaye nag koo mosul loo mosul doo xam lu mu. Sëriñ si bari na, waaye loo mosul doo xam lu mu. Li ne fi nun xam nañ ko bu baax a baax, yéene nañ ko ñëpp nag. Ba tax na sunuy buntu ubbi nañ ko ci ñëpp, ubbi nañ ko ci ñëpp. Foo waaye mën na ne daal tey dund ay jafe-jafe ne ci ak njàqare, na nga fexe ba jot nu, ndax sunuy mbir méttiwut te li fi ñun yéene nañ ko ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.